Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jot li xabaar yi. Bokk na ci li ñu fas yéene faram-fàccandi 25 ci weer wi nu ne di alxames, lycée Seydou Nourou Tall, ñoom nee ñu jàng daal moom duñ mën a tàmbaliwaat njàng moom. Ña fa nekk ci wàllu jongante moom baye boo ñu toog, ndax daal ña fa nekk te yore mbir ma ak njàng ma daal gis nañ ne dara sottiwul. Way juru ndongo itam nee ñu mbir mi daal mënta nekk fii ñu toll nii. Loolu daañ ci dikk léegi, déglu ci ñenn ci foofee nga xam ne moo di daara joojule. Ki nga xam ne moo jiite AP bi nekk ci lycée boobu nga xamee ne tam moo di Seydou Nourou Tall nee na gis na ne dogal bi nga xam ne waa daara jooju jël nañ ko lu jaadu la. Loolu daañ ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Dikkatam ci wàllu coronavirus bi fi ñu ci jot a toll ak fàttaliku 23 fan, 23 juin 2011, 9 at yàlla ak léegi, jàngat bi nga xamee ne ñi ci ko fekk woon seen xam-xam jëm na ci wàllu fànn boobule, daañ ci dikk léegi ak yëglekaay yi. Assane Thioune moo ne ci xarala gi.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ngeen ànd ak noonu. Du am doorteeg njàng ci lycée ba la ñu duppee Seydou Nourou Tall. Ñoom nee ñu daal 25 yi gouvernement bi alxames, ñoom comité bi nga xamee ne ñooy xool mbir yi di ko saytu ak itam di artu daal nekk foofu la yore wàllu njàng ma ak way juru ndongo yi, ñoom daal nee ñu daal gis na ne loolu mënta ne, jàng fa daal moom mënta ne, ndax daanaka daal lu baree bari ña tumura école ba amuñu ndox. Loolu moom mu ay jafe-jafe ba noppee tam ay mbiru wér-gu-yaram gi tam daanaka niñ ko waroon a wegee wegge ko nu ko. Kon nag daal ñoom duñ ci mën a daal di tàmbali jàng. Loolu secrétaire adjoint bi nekk ci académie Dakar bu Ndakaaru ak Dakar fii ak CUSEMS si tamit ñoom seen bopp itam ak professeur bi nekk ci lycée Thierno Seydou Nourou yëpp di ñoom gis na ne daal mbir yooyu le daal jàpp nañu ne daal daanaka mënta ne fii nu toll nii. Waaye nag ñi ngi xool ci mbir yooyu la ni muy tëddee. Am na ci kenn koo xam ne kii itam moom moo di rek professeur bi ci lycée boobule bu Seydou Nourou Tall, kenn kàddu yi ma rotal ñu déglu ko.
Ne ñun jóguñu rek ne waaye dañu mënul ubbi. Li tax mënuñu ubbi mooy ndox. Ku ne xam na solo gi nga xam ne am na ko pour xeex jàngoro gi nga xam ne moom la ñu tuddee Covid 19. Te sunu lycée muy lycée Thierno Seydou Nourou Tall mat na 6 at wala lu ëpp ko ñun ñu am jafe-jafe pour ndox. Te yaakaar naa suñu amulee ndox mënuñu def lenn loo xam ne lu ñu gaaral ne sunuy ndongo ak personnel administratif ak jàngalekat yi dinañu mën a nekk ci ay dispositions yoo xam ne xeex gi ñu war a xeex jàngoro gi ci dinañ ko mën a def, boole ci nag di def sunu liggéey comme nu mu waree. Loolu daal moom moo tax ñu ne du ñu ne ñun duñu ubbi, waaye dañu mënul ubbi, mënuñu ubbi parce que amuñu ndox.
Mënuñu ubbi jàngi ndax amuñu ndox, te ndox dafa nekk lu am solo. Ko Samba Diouf ne la kooku daal di la tudd. Ñoom nag tamit ci ñi fa yor AP bi tamit ci daara jooju ba léegi itam gis nañ ne daal mbir yi njaw desandi naw xambin. Kii nga xam ne tam moom moo di Xalifa Mboup bokk foofu la nee na daal ministère bi ñu dénk wàllu njàng mi war nañoo xoolaat tam nu ñuy def ba lool nu saafara ko mu jeex tàkk. Xalifa Mboup mi jiite API bi foofu waxtaan ci ak Issa Niang.
Waaw, ñun dañ ci ànd puisque décision bi comité bi ko jël ñu ngi ko tuddee comité d'alerte et de suivi pandémie bi, parce que école bi ne loolu dafa am loolu proviseur moo ko jiite, mais ñun association bi dafa am ñett ñu ñu fa représenté. Bi ñu demee, bi ñu réunir def tour de table, les gens se sont rendu compte que solution bu ñu mën a am bu dul am ndox rek ce n'est du solution bi baax. Moo tax comme ndox nag amal et que solution ban daan wut mu am, maanaam ñun bu ndox daawul am dañ daan dem woo sapeur pompier yi ñu ñëw may ñu mu def un mois, 10 jours, 15 jours. Mais bii panne bi dafa nekk noo xam ne si même boo fa indi woon ndoxu sapeur yi 2 jours lay def parce que du sax yéeg far. Alors on a dit non, vraiment ñun suñu responsabilité mayuñu, et c'est ça le raisonnement du comité, ñu ubbi école bi alors que il n'y a pas une goutte d'eau. On a pensé à plusieurs solutions nag, mais les gens ont dit non, vraiment la solution c'est faire en sorte qu'il y ait de l'eau. Et on y travaille, hein, on y travaille. Mais le 25, c'est demain ou après-demain, on a dit c'est le moment de dire aux gens que le lycée n'est pas nekkul ci condition pour recevoir élèves yi ci situation bi. Léegi nag li nga ma laaj mooy est-ce que du amu leen tiit ci njàng mi? Ñun am nañu tiit depuis lors ci njàng mi, ci la ñu dëkk ci tiit boobu. Mais il se trouve que mën ngaa tiit pour njàng xale yi, mais tiit bi gën a garaaw mooy santé sa doom yi, santé enseignants yi, santé personnel bi, santé ña fay dugg ñëpp. Ndox bi bu amul mën ngaa yor gel, mën ngaa yor masque. Ñàkk ndox moo gën a garaaw ñàkk gel, moo gën a garaaw ñàkk masque, surtout ci période bi. Looloo tax ñun ñu soutenir décision boobu. Ba pare nag ni parents yi na ngeen jël seen responsabilité. En tout cas ñun Lii mooy suñu position. Maintenant on vous informe. Maintenant chaque parent peut prendre sa responsabilité. Mais bu fekkee diggante fii ak le 25 ndox amu fa, lycée bi moom ñun soutenir nañu bu ko kenn ubbi.
Kon ñoo ko déggandoo, fekk gannaaw ëllëg daal bu fekkee ndox mi ñëwul bay wala ngaan foofee ca lycée boobu di Seydou Nourou Tall, ñoom jàngalekat yi ak ña fa nekk daal ak waajuru ndongo yi ñu cëpp neen duñu ubbi, duñu jàng, donte am na fa ñu nekk ci ay classe d'examen, maanaam yi ñuy jongante. Ci wàllu Covid 19 bi tey jii moom ci talaata ji 64 ñu yees, léegi sax daanaka agsi nañ ci 6034 ci lépp buñ ko xoolee ñoo ngi koy romb bokk, am na ñett yeneen ñu faatuwaat itam. Léegi nag li faatu toll nañ ci 89 nit ci Covid bi. Docteur Aloyse Diouf lii la wax, ñu déglu ko.
Tey bésu mardi 23 juin 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaja lim. Ci 1045 test yi ñu def, 64 ñoo ci positif, maanaam 51 di ay cas contact, 13 di ay cas communautaire. Ñu gis leen ci Kër Massar 2, Pikine 1, Mbao 2, Scat Urbam 2, Grand Yoff 1, Mariste 1, Mamel 1, Liberté 4 1, Yoff 1, Touba 1. 93 si ñu ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 23 ci suñu malade yi ñu ngi ci suñu service réanimation yi. Ñetti malade ñàkk nañ seen bakkan ci Covid bi ci bésu démb lundi 22 juin 2020. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal woññi nañu 6034 cas yu positif, 4046 wër nañ ci, 89 ñàkk ci seen bakkan, mu des 1898 ci suñu structure hospitalière yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu sàmmoonteeg digle yi nga xam ne moom la ñu joxe. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ci diwaanu Ziguinchor mbir mi dafa gën a yokk foofule, li tolloog yu ëpp wala jege 20 nit yoo xam ne wax nañu daal gis na ne joomu jàngoro jooju la yor nañ ko ci fan yi Ignace Ndeye.
Lu ëpp 20 nit yu am feebar bi di coronavirus ci diwaanu Ziguinchor ci fan yi ñu génn, mbir maa ngi tàmbali di jéggi dayoo fii ci diwaanu Ziguinchor. Suñu xoolee ni feebar baa ngi law fii ci diwaan bi, ndaxte ci 19 cas yi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku ci week-end bi diggante vendredi ak dimanche, yokkuwaat nañ ci juróom-ñetti cas yi nga xamante ni amal nañ ko démb fii ci diwaanu Ziguinchor. Ba tax na lim bi tey mu ngi toll ci 27 cas positif yi nga xamante ni si diiru 3 fan diwaanu Ziguinchor am na ko. Mel ni loolu doyul, am na benn cas communautaire ci wàllu benn jàngalekat bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Ziguinchor. Loolu gën a yokk lii di njàkkare yi. Li ni mel tàmbale indi njàkkare bu tar fii ci diwaanu Ziguinchor, diwaan bi ñu jàpp ni soobuwaat na ci li nga xamante ni moom mooy feebar bi. Te lu ko waral moom moo di bàyyeeku bi nga xamante ni jàpp nañu ni askan bi mu ngi ko daal di def. Kilifa yi ngànk wàllu wér-gu-yaram jàpp nañu ni li ni mel sax moom moo tax kaay tàmbali di jéggiwaat dayoo fii ci diwaanu Ziguinchor, ndaxte ñu bëri solatuñu seen masque. Ñu ne déet, raxas loxo ci buntu kër yi dafa mel ni kenn defatu ko, distanciation bi tamit naka noonu. Ba tax na nit ñi dafa mel ni ñu ngi amal seen yëngu-yëngu mel ni ci temps normal. Loolu nag tax virus bi di gën a law fii ci diwaanu Ziguinchor, di diwaan bi nga xamante ni soobuwaat na ci feebar bi. Tey jii toll nañu ci 35 malade ci Covid 19 yi nga xamante ni jamono yi ñoom la ñu dalal ci centre de traitement yu nekk fii ci diwaanu Ziguinchor, benn bi nekk ci hôpital régional, beneen bi nekk ci stade Aline Sitoé Diatta. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace Ndeye, ca Tataguine askan wi nekk foofu la day ak gone yëpp dañoo génn rek daal di naqarlu gannaaw ban fay indi dund bi, kit alimentaire yi di leen ko jox, ñu daal cee jaaraale nag di wane seenu naqar. Nee nañ amuñu ndox, amuñu courant te askan wa sonn nañ. Nee ñu sax maire ba lam fa def ak néew ñoom gisuñu ko. Babacar Sow.
Jàmbat bu tar la ñu nemmeeku ci askan wi nga xamee ni ñooy yeewoo ca Tataguine. Lenn waralu ko lu dul ñàkkum ndox bu tar, rawatina wàllu courant, di loo xam ne lii ñu ngi koy ŋaññ bu baax a baax askan woowee nga xam ni ñoo di yeewoo ca Tataguine. Ndimbalu Covid 19 bu responsable politique APR Ibou Ndiaye doon def tax na sax ba jigéen ñi nga xamee ni ñoo di yeewoo ca Tataguine ñi daal sonnoon nañu lool, di wane seenu njàqare. Doudou Diagne, adjoint au maire bu Tataguine, di wax ci turu askan wi.
Wàllu ndox mi ak courant bi ni mu nekkee jafe-jafe, benn projet bu ñu naan EDR, benn concessionnaire la, moom lañ dénk courant bi fii. Mi ñu koy jaayee kilowatt 316 francs, alors que Senelec mi ngi koy jaayee moins de 90 francs. Branchement bi problème la, 6000 francs par niveau la, day tourner à hauteur de 66 000 francs boo bëggee branchement. Courant bi métti na trop. Courant bi nga dugal ko sa kër yombul, te dëkk yi am courant sax dañoo bëriwul. Foofu ñu ngi lancé au président de la République mu jàppale village yi nga xam ne amuñu courant. Ndox mi dafa cher, mooy li nga xam ne moo gën a métti. Kër yu bëri amuñu ndox. Baykat bi bu njëkk mi ngi xamoon dem ci teen yi di root, léegi napp bi dafa daw, jot ndox jafe na, teen gas ko am ci ndox jafe na, robinet bi aussi fay ko jafe na.
Aide Covid 19 bu nga xamee ni toll na ci 15 tonnes ci ceeb, di loo xam ne lii askan wi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, rawatina ñi nga xamee ni amuñu woon ci ndimbalu gouvernement bi. Doudou Diagne, adjoint au maire bu Tataguine.
Xettali si askan wi ñi nga xam ne gouvernement bi bi ñu joxee seen dimbal, ñi nga xam ne dañoo desoon lay jënd valeur 15 tonnes ceeb, ñi ngi ko buñ ko évaluer mi ngi toll à hauteur de 4 millions 350. Mën nañu dem leen ngeen jox ko askan wi nga xam ne amaguñ, ñu téewaale gun, te bu amaatee leen dolli. Gannaaw tuuti bi ñu xeex Covid bi, jënd na produit d'entretien à hauteur de 2 millions, remettre ko sous-préfet. Bi mu paree jënd na ay masques yu takkoo takkoo, ay junni junni masque, jox ko askan wi. Tey jii nag mu dellusiwaat joxe lu toll ci 15 tonnes ceeb, doo ko évaluer muy 300 saakoy ceeb, dimbalee ko askan wi ñi nga xam ne amuñu woon.
Babacar Sow dañ ca jox ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar, ñu ngi lay jaajëfal. Ca commune bu Léona nekk ca département bu Louga, ñu dëkk ca Njalañ wax nañu ne daal ñoom boo defe nag daañu wàcc ci yoon wi, sakk yoon wi, kenn du mën a dem, kenn du mën a dikk itam, ndax béréb la boo xam ne bi ruqe na te lu bëree bëri dañ caa tumranke, rawatina wàllu ndox ak courant. Lamine Gueye Saman.
Nekk ci commune bu Léona, arrondissement bu Sakal, département bu Louga, Njalañ dem fa jafe na lool. Yoon wi bare suuf lool, dëng lool, jafe-jafe yu metti ngay am ngir egsi ci biir dëkk bi nga xam ni am na lu ëpp xarnu ak genn wàll. Gannaaw dëddu gi nga xam ni moom la dëkk bi dëddu, 10,500 doomu aadama yi fi yeewoo ci lëndëm lu ñu nekkee. El Hadj Ndiogou Ka ci notable dëkk bi.
Dañu am jafe-jafe, amuñu yoon, ñu war a am courant boo xamante ne nii suñu soble bu ñu ko daggee ba pare daañu ko mën a assuré, waaye loolu yëpp tey mënuñu ko am. Ñu ngi jooytu président. Tey damay waxe xol, foog ma waxe xol. À 2012 ñu ngi demandé woon courant ba Aly Ngouille Ndiaye signé woon le courant, mu ne incha Allahu dinañu may courant, waaye boobu ba léegi gisuñu kenn. Président dafa mel na ne yëguñu, président dafa mel na ne dëkk bi yëgu ko. Waa Njalañ ñoo la watel à 100%. Ñu ngi lay woo ci dëkk bi, ñu ngi lay wax courant amu fi, yoon yi manqué na fi, jafe-jafe yooyu la ñu am.
Ndox nekk fi doom bu góor niñ koy amee nekk ba tey jamonoy maam. Case de santé bi fi nekk, askan wi tabaxal ko seen bopp, tur wi rek moo fi nekk, amul fajkat, amul jumtuwaay, panneau solaire yi ñu fa defoon sax doxatul. Benn école tout tànk bi dëkk bi am moom ay kirtinding ak ay ñax luñ ko defaree. Benn jàngalekat bi fi nekk bi barewul luñ koy gis, donte sax du jamono yi mbas mi ñuy dund. Issa Sow kenn si ñoom.
Santé bi gis ngeen jigéen dañu am doom ci ko saret mbaam yi fii guddi gi, suñu doom yi dañ leen tëj parce que jaani mënuñu leen mat, amul courant. Suñu production yi bu ñoree fii de yàqu ci biir àll bi. Gis ngeen forage benn jour lay takk leen wala benn heure, dañuy toog 10 fan duñu gis ndox wala weer. Président de la République moo xam ne ñun Njalañ sonn nañu, dëkk boo xam ne amul tali, amul poste santé, docteur nekku fa, seen école amul miir, benn mètre moo fay nekk, 2500 xale ñu ngi fi, ñetti xale ñoo ci jàng wala 10. Nga dëkk boobu ne day avance, day tardel boppam. Bu ñu déggul nag combat bi day continuer, daañu dem ci marché, daañu def grève de la faim, parce que lii suñu bakkan lañ ciy teg, dañuy sonn.
Njalañ digganteem ak Gabar toll si 2 kilomètre, góor ak jigéen, ndaw ak mag jël béréb bi gën a rëy nag si biir dëkk bi, daje woon fa ngir ñaxtu. Ki leen doon jottali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Sama, Sud FM.
Lamine, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Foofu xëy na kirti nding yi nekk foofule mën na am dammooguñu ba suñ jon yàlla tey jii. Ñi nga xam ne ñoo di universitaire nekk ci cité enseignant ci Mermoz ak itam ñi nga xam ñooy xeex ngir rek ñu bàyyi fii littoral bi ak tefes gi, ñoom sax wax nañ ci ngoon gi daañu taxaw sikkumu daal gaa ñi sitting ci corniche bi daal ngir rek gën a méttitlu saax saax seexe ak dagg yi ñuy dagg tefes gi ba géej gi kenn mënatu koo gisati, mu doy war. Surtout ñoom syndicat lañ boo xam ne bii ci wàllu yoon ci la ñuy liggéey, dañu wéyal seen grève bi ba léegi. Grève bi nga xam ne sax war naa jeex nee ñu ëllëg itam, waaye daal waxoon nañu 3 fan yàlla yoo xam ne moom la ñu waxoon ne daal moom la ñuy wax ne daal ngir bëgg rek ñu wekk li nga xam ne signé woon nañ ko, xaatimoon nañ ko seen diggante gouvernement bi. Boobu ba léegi nag mbir mi dafay temp. Kii di Ibrahima Mané, membre la ci ñoom bu UNSAS, am lu mu ci jokkoog Ndeye Marème Ndiaye.
Liggéeykat ñi nekk ci justice, ñooñu depuis 2 semaines ñu ngi ñaxtu pour laaj gouvernement bi, surtout seen ministre de la justice, mu appliquer ay accords yoo xam ne dañ ko signé. Accords yooyu dafa am di président de la république waroon def te def ko, mooy jël ay décret di ko signé. Waaye ministre bi ba fii ñu nekk nii dafa lànk bañ ne du appliquer accord yooyu. Te ñun mënuñ ko comprendre parce que fi mu ne nii Sénégal, li ñuy, en tout cas centrale syndicale, li ñuy prôné mooy dialogue social, maanaam ñu waxtaan ba déggoo ci dara. Waaye suñu waxtaanee ba déggoo ci dara, na gouvernement bi fexe pour appliquer ko. Ministre bi nag bañ loolu. Nag liñ ci jaaxal mooy dafa nekk ay accords yoo xam ne dañ ko formaliser ba président génnee signé décret bi, daf ko signé. Kon dafa engagé responsabilité président de la république. Lu ñu mënoon comprendre mooy naka la ministre taxaw ne loolu du ko appliquer. Loolu moom lu ñu jaaxal la. Te UNSAS fi mu nekk nii dafa taxaw ne waa SYTJUST, waa travailleurs yi nekk ci justice, daf leen di encourager, daf leen di supporter ba fii, en tout cas seen ñaxtu bi, en tout cas fépp foo xam ne daal seen demande yi ñuy teg ci kaw table gouvernement bi, demande yooyu ñu satisfaire.
Ñoo ko déggandoo. 23 juin, ñett tey jii, 3 fan la tamit, 23 fan ci weeru juin ba tey itam ci 2011 ak ren jii muy 9 ati yàlla. Booba tàngoon na jëpp mbaa jër ndax ticket bu njiitu réew mi fi nekkoon di Abdoulaye Wade bëggoon a def vice présidence, ñu ne daal ay dañuy joxe nguur gi jox ko doomam ak coow li na kur, ñu ne loolu du fi amee, assemblée nationale bi jax. Tey ji nag ñu ngi koy fàttalikuwaat. Adja Fatou Bari def ci li nga xam ne moo di micro trottoir, ñu déglu.
Finalement, je pense pas que li ñu doon xeex mujjoon na. En tout cas, je pense que combat nul la woon, parce que 9 ans plus tard, ça n'a rien servi, franchement. D'autant plus que gouvernement fi nekk nii, ils ne sont qu'en train de tâtonner. Xam nga li ñuy def, maîtriser wuñu ko. Et puis mooy loolu daal. On aurait préféré sax ki fi nekkoon des fi quoi, franchement, bu ñu xamoon ne fii lay mujj, parce que tamit combat boo koy def day am but quoi. Mais combat boo xam ne dañ ko defoon noonu pour mu am but, but moo nekkoon changement, te finalement changement amul, c'est toujours les mêmes histoires. Donc gisuma importance bi quoi, franchement.
Démocratie yàgg na fi te askan bi yàgg nañ xeex lu bëri daal côté boobu noonu.
Que nguur gi ñu bàyyi xel askan bi bu baax a baax, parce que tamit gouverner, ce n'est pas se servir de ses propres intérêts seulement. Il faut carrément ñu teg intérêt peuple bi à l'avant et puis ne pas di xool seen bopp kese, luy lu ñu leen di enrichir wala genre. Non, non, affaire bi du foofu quoi. Te aussi je pense que population bi war na gën a conscient ci bu élection jotatee wala dara quoi, parce que chaque fois même terme yi ñuy naxee ay saako ceeb et autres, au final même affaire moom lay doon. Dañuy ñëw naxee ñu lii, naxee ñu lële, bu ñu faloo après change discours radicalement, parce que souvent bu ñu faloo, 2 ans après boo demee voir aussi li ñuy waxoon dañ koy changé waat. Donc war nañ xoolaat bu baax daal, te ñu xam ne carrément ni que àdduna bi ñuy wër ni dafay jeex quoi, am na leneen luy ñëw après. Donc bu ñu mënee jàppale askan nañ ko def te yàlla tax.
23 ci weeru juin ba léegi tamit, tey jii ñu koy fàttalikuwaat itam ak dem li nga xam daal moom lañ doon jàmbat fii nu toll nii. Taskatu xabaar bi tey tamit di xool ak saytoog càmbar wàllu politique di Momar Diongue am ci taxaw seetlu gis-gis boo xam ne bi mu ci jokkoo ak El Hadji Malick, lii la wax, ñu déglu.
Waa jafe nañu am ko ci fii ci jamono yi ñu toll. Xam nga, nee naa la li lëkkale woon lépp ñëpp mooy déjà li ñu njortoon ni li nga xam ni mooy kano bi téye Sénégal, maanaam république. Loolu la Ablaye Wade bëggoon a salfaañe, maanaam fexe ba nguur gi nekk nguur gu ñu donnante. Xëy na sax nekkul woon mébétam, waaye dëkkaloon nañu ci nopp nit ñi ni loolu la doon waaj, ba nga xam ni ñëpp dañu taxaw nag jaamaarloog moom ni lii du fi am. Muy benn te contexte boobu defe naa nekk guñ ci. Leneen li itam mooy ci jamono yooyu gis nañ mouvement yi fi nekkoon comme mouvement Y'en a marre, nga xam ni ma nga doon foog a fël, te taxawaayam ñëpp ràññee ko woon ci xeex yenn yoo xam ne dafa jàpp ni jubul te jaaduwul yu ñuy teg askanu Sénégal. Mais boo xoolee, bu ñu waxante dëgg, mouvement Y'en a marre boobaak léegi am na lu wàññiku lool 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 ci taxawaayam. Beneen bi itam mooy jamonoy Ablaye Wade gis nañ ni que li ëpp ci këru yéenekaay yi, maanaam journaux yi, du bés boo yeewu rek te gisoo benn une boo xam ni maanaam dafay diingat li nga xam ni moom la Ablaye Wade yore moom ak gouvernement am. Loolu yëpp nag boo ko boolee, moom moo préparé woon contexte boo xam ni fi mu ne ñëpp taxawoon nañu pare pour jàmmaarloog Ablaye Wade. Contexte boobu nag gisaguñu ko, parce que li ñu seetlu mooy Macky Sall moom bi mu ñëwee, la daloon Ablaye Wade la bañ mu dal ko, ba nga xam ni Fexe na ba coalition bi nga xam ni moo ko indi au pouvoir, muy Benno Bokk Yaakaar, téye na ko. Te saay bu jógee itam mi ngi def loo xam ni dafay renforcer coalition boobu. Rax ci dolli, wax na ci làmmiñu gémmiñam, ñu dégg ko, ni man li may def mooy fexe ba opposition du fi tekki dara, maanaam wàññi seen doole. Xam nga kooku donc mi ngi ci loolu. Waaye boo wàññee opposition dooleem, wàññi société civile bi dooleem, ëtt taskat xibaar yi itam yi ci yëpp nga am loo sëkk ak ñoom ba nga xam ne nañu daan diingate kële fa jiitu woon diingate wuñ ko, boobu am nga contexte boo xam ni da lay muccule ci li amoon 23 juin. Loolu nag defe naa mooy différence bi am ci contexte 2011 ci at yu mujj yi Ablaye Wade ak contexte bi ñuy dund.
Ñoo ko déggandoo 9 at yàlla boobu ba léegi 23 juin ci 2011 lan moo ci desandi ci wàllu daal luñ ci war a mën a jàng? Kii nga xam ne moo jiite AGIR di Thierno Bocoum ne dara lu dul rek xëy na yaakaar ju yàkkee ko, waaye nag ba léegi xeex bi di wéy rek ngir nag ba léegi nag daal ñu nit ñi mën a am liberté ak daanaka itam démocratie bi nga xam ne ñaar dañ koy salfaañe. Ñu déglu ko ci téléphone Mame Diarra Da Silva.
Li des ci combat boobu lu jaral laaj la, ndax nag 23 juin dafa doonoon bésum yaakaar. Population yi dañoo génn wonewu ci seen diversité. Ku si ne jàpp na ne ñun de am na lu ñu ñor, loolu mooy démocratie ci suñu réew, am na lu ñu yor ñor, loolu mooy état de droit ci suñu réew. Tey nag li fi des mooy déception. Nu ma tuddee déception mooy nga daal di jël ay nit yu bëri yu mel noonu boole leen ci combat, ñu dugal ci seen bopp. Am ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan, am na ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen liggéey wala ñàkk nañ ci lu bëri bëri, mu doon ay sacrifice yu population yi def. Tey yaakaaroon nañ ne en 2020 waroon nañu toll nag foo xamante ne duñu discuter ci yenn question yi yu jëm ci démocratie, day doon loo xam ne suñu ginnaaw lay nekk. Malheureusement ba léegi question yi ñu doon posé depuis moom la ñuy continuer di poser. Loolu déception la, waaye regret amu ci, ndax jour boobu jouru xeex la woon. Jouru xeex nag day am ci réew. Chaque fois su taxawee rek ñu war a xeex, war nañoo génn xeex. Moo tax jouru xeex la woon bu population yi gagné, waaye war nañu nag waajalaat ay yeneen journée xeex, ndax jàpp nañ ne ak lu mu metti metti ak lu déception am, tey war nañu continuer di xeex pour suñu démocratie, war nañu continuer di xeex pour suñu état de droit, pour que Sénégal lu ñu bëggoon mu doon boobu ba léegi mu doon ko une bonne fois pour toutes, Sénégalais yëpp mun see gis seen bopp.
23 ci weeru juin ba léegi itam yu am solo yoo xam ne tegoon nañ ko mu di ay acte, waaye nag itam ba léegi loolu sax daanaka sax ci la njiitu réew mi daal di génne ni nga xamee ne noonu la ko Sator Mbaye waxee. Ba léegi itam amit ay tomb yoo xam ne itam sampeef na ko, ñu déglu ko moom ministre conseil boobule ci téléphone Mame Diarra Da Silva.
Alors man jàpp naa ne lan moo des ci 23 juin sax wax bu yàqu la. Lu 23 juin jur laa bëgg a dégg. 23 juin li mu juróon mooy li ko indi woon mooy caxat caxatee liñ naan ndey charte réew mi, indi fi li ñu naan dévolution monarchique, maanaam doom pare papa pare jox doom, mais également indi fi loolu ñu naan ticket présidentiel, ku am rek 4 ci 10 yu nekk war ngaa mën a nekk président. Te jàpp naa ne loolu doonul li nga xamante ne ni mu gënoon ci réew mi. Mais également 23 juin li mu jur mooy gouvernance bu bees, mooy indi également li ñu naan président boo xam ne post 23 juin la, koo xam ne lépp lu 23 juin posé woon ci ay conditions, maanaam ci luy doxal réew, luy jëme démocratie kanam, luy dàq guerre, luy dàq wuruj constitutionnel, moom daf ko jël gànnaayoo ko, gàllaajoo ko, def ko li nga xamante ne nii mooy bréviaire am, di ci xëy di ci gont. Te jàpp naa ne képp ku xamoon Sénégal avant 2012 gis ko léegi, jàpp nga ne am na ay coppite yu am am solo yu nga xamante ne nii mi ngi am dans la gouvernance politique.
Li aju ci wàllu aj Makka gi ren ji, gannaaw ba benn waxtu demee ba fekkook 24 minute ci la ñuy daal di sóobu. Ren ji daal ci gàttal aj Màkka gi ku mu fekkul ci suufu Màkka doo aju. Loolu daal mooy xabaar bi, doo aji Màkka. Kon maanaam kon kenn du dem dugg ci roppalaan yi dem. Ñi nga xam ne jotoon nañoo joxe seen i ay ticket, seen i billet yu demee noonu ak privé yi, loolu am na xëy na ay waxtaan yu ci am, ñenn ñi mën ko fi bàyyi ren ba déwén. Su ko defee itam ñu xaarandi xab say li man woon.
Xaaju ren gi dana am, wante ñi nga xam ne ñoo ko nar a teewee nag duñu bëri lool, ndax mooy ñi nga xam ne jamono ji mi ngi leen fekk foofule ci Arabie Saoudite. Décision boobu nag ñi ko jël mooy kilifa wu Arabie Saoudite. Renofus di kuréel bi nga xam ne moo ŋànk voyage ci privé yi organisé xaaj beeg umra bi di ko rafetlu. Mamadou Gueye mooy seen secrétaire général.
Lu ñuy rafetlu la, lu jaadu la, parce que ku gis ni nga xam ne noonu la feebar bi di doxee, Arabie Saoudite dem ba jël ndogal bu ni mel, mënuñu lu dul rafetlu ko, parce que moom la nga xam ne moom moo ko yitteel mooy wérgu yaramu Ujaaj yi fa war a dem, mais tamit wérgu yaramu doomu dëkkam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkkam di fa dund. Kon bu jëlee décision bi ne ren kat damay yemale aj bi ci ñi nga xam ne ñoo nekk sama dëkk rek, dañuy sant Yàlla te xam ne loolu la Yàlla dogal te rafetlu décision boobu.
Donte ñu ngi koy rafetlu, am na ay jeexital yoo xam ne nag dina ko am.
Waaw, aj moom moo doxee noonu, maanaam aj doo toog ba mbir mi yegg si ngay doog a tàmbali di def say démarche. Da ngay teel a dem Màkka uti say hôtel, dem Médine uti say hôtel, waaye tamit teel a ut sa avion. Te loolu boo koy def fokk nga jël xaalis déposé fa.
Delloo ay billet d'avion ak li ni xeetoo nag, Mamadou Gueye di fàttali ni loolu ci coobare ujaaj bi la des.
Effectivement, am na ay ujaaj yu bëri yoo xam ne jotoon nañu joxe seen xaalis. Dañ leen di xamal rek ne leen xaalis bi nekkut lu ñuy ñàkk, déedéet. Ren Yàlla dogal na demuñu, waaye bu ci Yàlla defee jàmm ba déwén incha Allah ñu war a dem, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo cotisé woon, ñoom la ñuy njëkk a jël, parce que xaalis bi ma nga ca hôtel yi, ma nga ca compagnie aviation yi. Ñoom fi mu nekk déwén bu jotee xaalis boobu day mel ni maanaam avance bu ñu leen jox incha Allah. Bu Yàlla defee jàmm ba ñu fekkee ko jàmm incha Allah, aj bii di ñëw ñu ànd ñun ñëpp demandoo defi suñu farata incha Allah.
Ñu fàttali ne mbas mi mi ngi wéy di law foofu la ci Arabie Saoudite, ndax ci jamono ji ñu ngi toll ci 160,000 malade yoo xam ne ni wóor na ne amee nañu Covid 19.
Moo taxit kilifa yi nekk ci Arabie Saoudite nee nañ ko fa aj gi fekk daal mën ngaa joxe sa farata joojule. Ku mën a doon koo xam ne que nag yaa ngi ci bitim réew moomu, dootoo dugg aeroplane ngir tabbi ci réew moomele ngir mottali farata joojule. Te it nee ñoo itam lim bi dañ koy wàññi, mooy loolu ba tey, ndax ña fa nekk taxulee na takku yenn takku yi ci ñi étranger yi. Maanaam li aju ci kilifa gu mag goo xam ne gi dafa faatu, ñu tudde woon ko El Hadji Mamadou Sakho, mi ngi tolloon ci 117 at la dund, 117 ans, ca fële ca xalif général bu Touba Sanokho, ca commune bu Ndiaffate. Mamadou Camara.
Umma islamique, rawatina képp koo xam ne kii jullit nga, nga nekk ci biir Saalum wala ci biir Sénégal, tiis dal ñu muy wàccub liggéey ki nga xam ne moom mooy xalif généralu Touba Sanokho di El Hadji Mamadou Sanokho. Moom nag mi ngi sancoon dëkk ba 1976, mu def ko nag barab boo xam ne bi barabu diine la te jegeloon li nga xam ne moom mooy xaadiriya. Lu jëm ci wàllu mbéy ak njàngalem alxuraan doonoon na loo xam ne lii ca la doon gën a yëngu. Moom El Hadji Mamadou Sanokho, talaata ji nag la génn àddina boori 6 heures du matin. Moom nag ki ko wuutu moom mooy El Hadji Banfa Sanokho. Moom kilifa diine boobu di El Hadji Mamadou Sanokho mi ngi sancoon nag Touba Sanokho, nekk ci commune Ndiaffate, muy dëkk boo xam ne bi mu ko sanceeg léegi ay ati at la. Xam-xamam màccoon lool ci lu jëm ci wàllub science islamique. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Sud FM, ganu bés bi.
Momar Jong la jokkoom ak El Hadji Malick Ndiaye ci fàttaliku 23 juin lañ ci mën a jàngat.
Momar Jong, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, El Hadj.
Yow nag da ngay jàngat tolluwaayu politique bi fii ci biir réew mi, ràññee ko ci loolu tubaab fakàlla macha Allah. Gis nañ ne nag tey jii la am 9 at bañ amalee 23 juin, ci contexte boo xam ne ñu bëri jàpp nañ ne kat fi mu toll nii ñax li dafa bëri Sénégal. D'abord laaj bi njëkk moom mooy lan moo des ci 23 juin fi mu toll nii?
Waaw, defe naa 23 juin li ci des bëreetul, parce que ñi ëpp gënoon ràññeeku ci 23 juin, Macky Sall jël na leen teg leen ci wetam bu leen dugalul ci nguuram. Donc ñooñu ni pat xeex bañ doon xeex li waraloon 23 juin, xëy na sax am na màndarga yu ci feeñ ci nguuru Macky Sall, waaye la mu jël ñooñu taf ci wetam tax na 23 juin boobu amagul. Ñaareel bi itam, bu ñuy fàttaliku ci at yu mujj yu président Macky Sall, Abdoulaye Wade, gis nañ ni que dafa am coow lu amoon ci réew mi ubale ko, muy coowal nguur gu ñu bëgg a donnante. C'est-à-dire Abdoulaye Wade, ñëpp dañ jàppoon ni dafa doon xàllal yoon doomam Karim Wade pour jox ko nguur gi. Loolu nag dafay laal bànqaas yi nga xam ni moo téye Sénégal comme république, ba nga xam ni mbooloo mi nga xam ni day jóg jaamaarloog moom dañuy yaatu kaar macha Allah. Muy benn. Ñaareel bi itam mooy gis nañ ni que ba laata muy indi ticket présidentiel ak di dindi le quart bloquant bi indi woon coow li le 23 juin, Ablaye Wade lu ko jiitu modifié woon na constitution bi lu tolloog 16 yoon. Loolu nag nekk na loo xam ni taxoon na ñëpp di ko xaar nag ci taatu ndaal gi pour xool ndax dina yegg maintenant ci réforme boobu mu doon wax pour réforme ticket présidentiel. Ñeenteel bi itam mooy gis nañ ni que li ëpp ci atu Ablaye Wade yi dafa doon tàkkalikook ñoo xam ni am na àndoon ak ñoom. Loolu nag am lu mu wàññi ci dooleem ak ci taxawaayam. Bi ci njëkk mooy Amath Dansokho, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi ñu sampee gouvernement bi 2000 rek def 3 weer ci la féewaloog Ablaye Wade génn ci gouvernement bi. Ñu teg ci 18 weer, maanaam 11 weer, Moustapha Niass mi nga xam ni dafa àndoon coalition Nekk premier ministre Ablaye Wade, moom it génn ci coalition bi. Loolu itam am lu mu wàññi ci dooley Ablaye Wade. Mais li ko gën a wàññi surtout mooy ñi nga xam ne nag ay doomam lañu, mu yaroon lañ ci wàllu politique, mu commencé di tàggaleeg ñoom benn par benn. Ki ci njëkk mooy Idrissa Seck laata ñuy dem présidentielle 2007. Ki ten ki stop mooy président Macky Sall. Leneen ñëw nag dolliku ci, muy féewaloo bi nga xam ni ràññee nañ ko ci jamono yooyu ci diggante Ablaye Wade ak aussi ay hommes d'affaires yoo xam ni symbole lañu pour Sénégal. Ku ci mel ni Youssou Ndour, nga xam ne lankalool na ko jox signal pour groupe bu teleem, kooku taxaw jàmmaarloog moom. Ku ci mel ni itam Bara Tall, nga xam ne xamee nañ ko bëgg liggéey, mu doon koo xam ni sénégalais yi dañ koy sagoo, Ablaye Wade féewaloo moom ba tëjoon ko fi kaso. Kooku créé mouvement tudde ko Yamale. Léegi force yooyu yépp nag ñoom ñoo dajaloo jaamaarloo ak Ablaye Wade ci 23 juin. Looloo tax ab 23 juin mënoon a am.
Mais gis nañ ne Momar, ci contexte bi ñu nekk ak jafe-jafe yu nekk ci wàllu littoral beeg coow yi am ak grève yeeg sur le plan social, est-ce que mënuñ ragalaat le 23 juin bala possible?
Waa, jafe nañu am ko ci fii ci jamono yi ñu toll. Xam nga, nee naa la li lëkkale woon lépp ñëpp mooy déjà li ñu njortoon ni li nga xam ni mooy canaux bi téye Sénégal, maanaam république, loolu la Ablaye Wade bëggoon a salfaañe, maanaam fexe ba nguur gi nekk nguur gu ñuy donnante. Xëy na sax nekkul woon mébétam, waaye dëkkaloon nañu ci nopp nit ñi ni loolu la doon waaj, ba nga xam ni ñëpp dañu taxaw nag jaamaarloog moom ni lii du fi am. Muy benn te contexte boobu defe naa nekk guñ ci. Leneen lii itam mooy ci jamono yooyu gis nañ mouvement yi fi nekkoon comme mouvement Y'en a marre, nga xam ni ma nga doon foog a fël, te taxawaayam ñëpp ràññee ko woon ci xeex yenn yoo xam ne dafa jàpp ni jubul te jaaduwul yu ñuy teg askanu Sénégal. Mais boo xoolee, bu ñu waxante dëgg, mouvement Y'en a marre boobaak léegi am na lu wàññi ku lool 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 ci taxawaayam. Beneen bi itam mooy jamonoy Ablaye Wade, gis nañ ni que li ëpp ci këru yéenekaay yi, maanaam journaux yi, du bés boo yeewu rek te gisoo benn une boo xam ni maanaam dafay diingat li nga xam ni moom la Ablaye Wade yore moom ak gouvernement am. Loolu yëpp nag boo ko boolee, moom moo préparé woon contexte boo xam ni fi mu ne ñëpp taxawoon nañu pare pour jàmmaarloog Ablaye Wade. Contexte boobu nag gisaguñu ko, parce que li ñu seetlu mooy Macky Sall moom bi mu ñëwee, la daloon Ablaye Wade la bañ mu dal ko, ba nga xam ni fexe na ba coalition bi nga xam ni moo ko indi au pouvoir, muy Benno Bokk Yaakaar, téye na ko. Te saay bu jógee itam mi ngi def loo xam ni dafay renforcer coalition boobu. Rax ci dolli, wax na ci làmmiñu gémmiñam ñu dégg ko ni man li may def mooy fexe ba opposition du fi tekki dara, maanaam wàññi seen doole. Xam nga kooku donc mi ngi ci loolu. Waaye boo wàññee opposition dooleem, wàññi société civile bi dooleem, ëtt taskat xibaar yi itam yi ci yëpp nga am loo sëkk ak ñoom, ba nga xam ne nañu daan diingate kële fa jiitu woon diingate wuñ ko, boobu am nga contexte boo xam ne da lay muccule ci li amoon 23 juin. Loolu nag defe naa mooy différence bi am ci contexte 2011 ci at yu mujj yi Ablaye Wade ak contexte bi ñuy dund.
Momar, am na tamit des problèmes ci jafe-jafe ci seen biir ñoom M23 boobu noonu.
Waaw, M23 am na jafe-jafe, parce que li tax surtout mu am jafe-jafe mooy am na ñoo xam ne ñoom fa ñu nekkoon ca jamonoy Ablaye Wade di ko dingat, foofu lañ nekk ba léegi. Waaye nag ñi gënoon a ràññeeku ci mouvement 23 juin, Yàlla dafa def ni Macky Sall, nga xam ne quand même ku yeewu la, fexe na ba ñooñu moom nekk ci wetam. Bugguma citer tur, waaye xam ngeen ñi ma bëgg a wax. Ñooñu ñëpp Macky Sall jël na leen teg seen wet, ba nga xam ne loolu itam daaneel na bu baax ndëgërlaay ak doole bi nga xam ni mouvement 23 juin amoon na ko fi.
Momar Diong, ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax.
Alaaji Malick, maa ngi leen di gërëm, di leen sant te di leen ñaanal kenn dalub jàmm.
Maodo Faye.
Jërëjëf Assane Thioune. Kon mbokk yi, foofu la xabaar yi buure. 45 minute moo fegg ci benn waxtu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.